Yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol, ngeen ci am bépp actualité. Ànd leen ak seen portail Baol Média, di premier portail d'information générale fii ci région bu Diourbel. Baol Média, xibaar yu wér te wóor te leer.
Yàlla nangu ñaan. Salli wa sallim alal mutammim wa kulli yaasim bil intihaa.
Salli wa sallim.
Salli wa sallim alal mutammim wa kulli yaasim. Sëñ Fallilu, Buur Yàlla yaana yool Makka baax na, Seex Fallu def na njariñ ci réew mi.
Buur Yàlla yaana.
Buur Yàlla yaana Njool Makka baax na.
Makka baax.
Ana soppey Sëñ Fallilu, Buur Yàlla yaana njool Makka baax na, Seex Fallu def na njariñ ci réew mi.
Yàlla yaana.
Buur Yàlla yaana Njool Makka baax na.
Makka baax.
Ana soppey Sëñ Fallilu, moo raw ci soodaan, jaaxal na biidaan gi doy na kéemaan amul ci réew mi. Moo raw ci soodaan, jaaxal na biidaan. Fallu Galas baay Mbeen, kii doy na kéemaan amul ci réew mi.
Kii doy na kéemaan.
Fallu Galas baay Mbeen, kii doy na kéemaan amul ci réew mi.
Doy na kéemaan.
Fallu Galas baay Mbeen, kii doy na kéemaan amul ci réew mi.
Kii doy na kéemaan.
Fallu Galas baay Mbeen, kii doy na kéemaan amul ci réew mi.
Kii doy na kéemaan.
Fallu Galas baay Mbeen, kii doy na kéemaan amul ci réew mi.
Di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen dalal ak jàmm, di leen masawu coono si yoon wi, di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal seen rajo bi ak seen directeur yëpp. Ñooy ziar yëpp, ziar dëkkandoo yi, ziar yi ñëpp. Wax dëgg Yàlla, comme ni ko nijaay Yuusu waxee rek, Ami moom, man mi maay borom këram, mais jëmm ju baax la, nit ku baax, nit ku yaru, nit ku bëgg diine, bëgg lislaam, bëgg waa kër Sëñ Tuubaa yi, surtout Sëñ Fallou bii mu tudde bés bi, yemale kook dara. Wër na Sëriñ Tuubaa, nit ku baax la, dégg na ndigal, yem na say loxo, mooy loolu. Man daal sant naa ko, di ko ñaanal Yàlla rek, bés bi yokk boo fu mu bëgg mu àgg rek, Yàlla suñu Borom àggale ko fa. Wër na Yàlla. Di sant dëkkandoo yëpp tamit, di sant ñëpp, parce que gis nañ taxawaay bi. Wax dëgg fa Yàlla, dëkkandoo yëpp taxaw nañ si bés bi, soutenir nañ soxna Ami bu baax a baax a baax. Maa ngi leen di ñaanal Yàlla rek, xanaa wër na Sëriñ Tuuba. Man de kontaan naa trop si bés bi, kontaan naa si dëkkandoo yi, kontaan si ñëpp.
Ami, man nijaayam la, maag yaayam ñoo bokk ndey ak baay. Maa ngi jógee fële si dëkk bu ñuy wax Kaba, ñëw ngir bés bi. Ami nag nekk sama jarbaat bu baax, nekk it nit ku baax, nit ku fonk doomu aadama yi. Waaw, bëgg nag lool Sëñ Tuuba, yemalewu ko dara, bañ nañ ko ba Yaay Faal lañ koy wax. Nit ku baax la daal, nit ku bëgg lu baax. Waaw, moom daal ñu ngi koy ñaanal daal, yal na Yàlla yàggal taxawaayam daal. Waaw, fonk na nit, yëg na nit. Waaw.
Noo gisee bis bi ak loo wax ci teewaayu dëkkandoo yi?
Waaw, dëkkandoo yi moom ñëpp ñu ngi leen di sant, ndax ñoom ñëpp wuyu si nañ soxna Ami, wuyu si nañ ko, boole kook andi seen alal di ko jox Ami. Wax dëgg, ñoom taxaw bi taxaw si bés bi daal rafet na lool. Soxna Ami daal amut seen fay, xanaa di leen sant. Kenn ku si nekk daal amee ngi lay sant di la gërëm. Nañ xam ne ñoom ñëpp nag ñoo bokk bés bi rek. Ami nag amut seen fay.
Asalaamaaleykum waa Baol Média, man la Gaynaak Sène. Waaw, maa ngi leen di ziare bu baax a baax te di leen ñaanal jàmm rek. Comme ni ko jawriñ bi waxee rek, soxna Ami moom, kenn mënut a wax léppam bu mu jeex, Mais ndok rek bu ko borom këram seedewee seede bu rafet, ñëpp di ko dégg. Wax dëgg fa Yàlla, nit ku baax la, ku bëgg yoonu Serigne Touba, taalibe la, nangu naa liggéey, am na jom. Loolu moom man mi mën naa ko seereel. Wax dëgg fa Yàlla, yàgg nañu xamlante, waaye wax dëgg la moom jikko bu rafet laa gis ci moom. Lu ma gis ci moom daal, maa ngi koy ñaanal Yàlla mi nga xam ne mooy may, Yàlla na ko Yàlla may mu egg fu muy bugg a yegg. Yàlla mun na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Wax dëgg fa Yàlla daal, suñu xol sedd na ci moom guy guy. Wax dëgg fa Yàlla, nit ku baax la, ku yaru la, am na teggin vraiment, ku am daal yëg-yëg la ci doomu Aadama. Waaw, to wax dëgg Yàlla taalibe la. Wax dëgg fa Yàlla, ñu ngi koy ñaanal daal jàmm ak salaam. Yàlla na ko Yàlla may jàmm, may ko njabootam, may ko dëkkandoo yi mu tamit dëkkal fi yëpp. Yàlla nañu Yàlla may jàmm. Wax dëgg kontaan nañu baax a baax a baax a baax ci moom.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu te di leen siyaare bu baax a baax. Man la Mbacke Dieng, nekk fii ci Touba Mbobareel. Ñuy àddu fii nag ci bis bi nga xam te ni soxna Ami Yaay Fall moo ko woote, di ci sant Serigne Fallou. Mu doon bisu mbégte, doon bis bi nga xam te ni sedd na xol te dal nam xel, ndax weeru Kazu Rajab buñ ci nekkee, mu doon soxna su am jom, bëgg koñ bi lool, di woote ni day sant Serigne Fallou. Kon yaakaar naa ñun ñi xam ñu ngi dëkk ci koñ bi, doon ay dëkkandoom, lun man ci sunu alal war nañ ko cee jàppale, waaye it war noo bàyyi sunu yitte yëpp ñëw ànd ak moom ci bis bi. Ndax Ami, ñun ñi dëkk ak moom ci koñ bi yëpp xam nañ taxawaayam. Jàmbaar la, ku bëgg lu baax la, te ku yam ci loxoom la, comme ni ko borom këram waxee léegi. Ndax yaakaar naa ñun seede yi ci yëpp matuñ ci seede, waaye seede ci borom këram def moo ci gën a wér, moo ci gën a wóor. Te borom këram moo ko seede léegi ci bëgg diine gum bëgg diine, bëgg gum bëgg Serigne Touba. Ñun nag am na luñ ci xam, ndax day jaxasoo ak ñun lu bari. Te ñun li ñu amal solo rek mooy ab koñ boo ci dëkkee, saa su nekk sa yitte jëpp war naa nekk ci luy dundal koñ bi. Soxna Ami nag ci loolu rek la nekk. Moo tax dañ koy sant, di ko gërëm, di ko ñaanal ci barkeb Serigne Fallou mi muy sant. Yàlla na ko Serigne Fallou taawul boppam, Yàlla na ko Serigne Fallou téyel boppam. Fépp fu mu bëgg a àgg, Yàlla na ko Yàlla ak Serigne Fallou yóbbu ci barkeb Cheikh Issa Diène. Ñoo ngi sant borom këram baax nag, ndax jigéen lépp lu man rek day fekk ni borom këram moo ko ca jàppale. Ndax jàpp naa ne bu fekkoon borom këram jàppale wu ko ci, donte dina am yéene ji, waaye man gi dina manqué. Kon lépp lu man rek borom këram moo ko dimbali, moo ko tette ba man lool. Kon ñu ngi sant gërëm baax a baax, jërë ngeen.
Waaw kay, ñu ngi nuyu bokki jullit yi, bokki taalibe yi, di leen ziyaare, di ñaan Yàlla sunu kàddu fekk ñëpp ci jàmm. Ñuy am mbégte ak contentement ci lii nga xam ne moom la soxna Ami Yaay Fall doon taxawal, te Yàlla jëfandikoo ci coobareem. May wax ne nii la gënee, ndax Yàlla lu war a am rek moom lay def. Ñu ci sant bu baax a baax, di rafetlu jataay bi. Ko xool nii mu demee nii, nga xam ne yéene soxna Ami Yaay Fall kawe na nii mu demee, waaye yoon yemul ci benn. Xëj na nii la neexee sunu borom, moo tax mu demee nii. Ñu ci sant bu baax, di ko ci ñaanal suñu borom gën koo dénkaat pas-pas ak kàttan ak yéene ak yitte ji mu amee, ba lu mu dëgmal rek suñu borom defal ko nam ko soobe. Ñuy sant bu baax a baax jàngkat yi nga xam ne ñoom lañu àndaloon, sëñ Yuusu Jóob ak mbokki taalibe yi nga xam ne teew nañ fi ci teewaay wu rafet yi. Li sëñ Moussa ko doon wax ne cëru wolof ak boobu yaaram ak wax yi yëpp a yam, lu jóg ngir rasulullahi baatin ba saf xorom. Te ku xool nii mu demee xam ne nii la neexee suñu borom, nii la gënee, moo tax mu demee nii. Ñuy sant waa rajo bi, gis nañ seen taxawaay baax yéen tam ci soxna Ami Yaay Fall, ndax soxna Ami ñun ñoo dëkk ak moom fii nii, ñëpp xam ko ci bëgg lu baax ak yaatu ak yaatal, amut ak kenn xaar ma Yàlla lu dul rafetal. Kon ñoo ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm yéen waa rajo bi, gis nañ seen taxawaay bu baax a baax ci liggéey bi. Baax na, kon jërëjëf.
Wax dëgg Yàlla, bés bi ku fi yegg si gis ni mu demee, da nga xam ne yéene dëgg ak pas-pas moo ko lal. Waaye nag nii ko sunu borom dogale, xëy na day lu gën. Nu ngi koy ñaanal bu baax, liñ ci doon sàkku lépp, Yal na ci am lu kawe njortam ci barkeb xasida yi. Di nuyu sëñ Xaadim Caam mu baax mi nga xam ne sunu teewaay ci moom la ko Yàlla jaarale, muy jëmm ju baax. Nu ngi koy ñaanal sunu borom dolli ko tawféex, guddal aw fanam te weral ay cëram yëpp. Moom lu baax rek mooy itteem. Soxna mi ñu ngi koy ñaanal bu baax, yéeneem Yàlla na ko eggale, Yàlla na ko defe nu mu ko soobee ci barkeb Serigne Touba. Ñuy siyaare jànkati xasida yi ak soppe yeeg am di jaam yi ak mbokki taalibe yi fi teew yi yëpp ngir taaral bés bi. Macha Allah, Yàlla nañ ko fekke déwén, te bu déwénee Yàlla na sunu borom tawféexal nu ba liñ ci bëgg nu amee ko noonu. Ñu ngi sant waa rajo bi bu baax a baax, di ñaan Yàlla na bokk ci rajo yi gën a kawe ci barkeb Serigne Touba. Jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum yéen mbooloo mi, maa leen di nuyu, di leen ziar, di ko sàkku ci yéen. Mbooloo mi, maa leen di nuyu, di leen ziar, di ko sàkku ci yéen. Di nuyu Ami Yaay Fall mi bu baax a baax a baax. Man la Debba Fall, soxna si Fallou Diop. Ami mi sama séeri la, macha Allah. Sës si man rek te du ma rek. Baax ba bëgg a dee nag, lu mu yor ci loxoom yi maa ko moom. Barki Serigne Touba. Damay jëndal ba di ma jëndal diw, naa ma del diw. Lu mu soxla daal, en tout cas su ma ko fekk ci loxoom yi dama koy jël, amul benn problème. Loo wax mu rëy, mën nga koo xas foog ni bu la rombee du la nuyu, fekk jàmm rek lay seqee yow. Ami daal dama koy ñaanal rek ci barki Serigne Fall, li mu bëgg daal yal na ko Yàlla defal rek ci barki Serigne Touba. Di nuyu waa Mbabari. Waaw, bis bi de moom macha Allah, wax dëgg Yàlla, ndax sëñ Fall daal moo defar bis bi. Sëñ Fall mi borom bis bi daal moo ko defar, ndax Ami yéene jim ci amoon rek mën naa ne daal Yàlla dina ko defar, ndax macha Allah waañ dara manqué wu fi. Waaw, wax dëgg Yàlla, ñëw nañ mu teg liggéey bi yëpp suñu loxo, ñu liggéey ko ba mu baax, macha Allah. Togg nañ reer ba pare, ma nga nee nit ñi rek la ñuy xaar pour séddale ko. Waaw, sëñ Fall defar na lépp, dara ñaawut.
Asalaamaaleykum, maa leen di sant di leen gërëm. Képp ku fi toog ku nekk maa ngi lay nuyu. Ami nag, Ami moom Ami ñëpp la. Ami mooy sëñ Fallou, dafa bëgg ñëpp, ñëpp ko bëgg. Tekki Ami tamit sama yaay la. Ami sama yaay la. Tey jii bu ñu dàqoon tey jii ñooy ànd wuti dëkk ba, mook sama yaay si yaayam, papaam ak sama yaay ay doom yëkk doom wëllu lañ. Mook sama yaay doom di yaay doom bàjjan lañ. Kon kooku dinaa ci sawar a wax. Ami ku baax la, yaayam baax, papaam baax, kon nii rek la mën a mel. Bëgg sëñ Fallou. Sëñ Fallou nag moom ku ko bëgg ku nekk rek sa xol day rafet rek. Te Ami xol bu rafet dong la yore. Ñu ngi koy ñaanal lépp lu mu mën ren, bu déwénee mu mën lu ko ëpp. Loolu laa koy ñaanal. Ah, gis nga ko de, car macha Allah, li comme li ma la wax rek, Ami moom waaye sëñ Fallou la, ñëpp la bëgg. Kon ñëpp ko bëgg. Fi mu toll nii ñëpp a ngi fi woon. Fi mu toll nit ñi dañoo ñibbi, mais ñëpp a ngi toog fii, togg nañ reer yi ba pare, ñu ngi nii di xaar gan yi ñëw ñu servir leen. Loolu rek la ñuy xaar. Di sant rek nag, di doolee sant.
Maa ngi leen di ziar yéen waa Baol Média, kenn ku ne sa tur ak sa sant. Maa ngi nuyu dëkkandoo yi, di leen ziare ñoom tamit. Wax dëgg si Yàlla amuñu seen fay. Di ziar soxna Ami, li mu yéene ci bis bii, yal na ko Yàlla nangu ñaan yépp. Ami Diouf de moom kenn la moom ci ñun, kenn muñu koo fay. Man nag dama mënta wax, waaye li ma war a wax lépp de daanaka rek ñoom ñëpp wax nañ ko. Soxna Nday Mbay ma nga ne toog, soxna Debba Fall, ñoom ñëpp dara ñaawu ci koñ bi soo ba tey. Wax dëgg si Yàlla lépp rafet. Ñoo ngi ñaan seen taxawaay yàlla na gën a yàgg, Yàlla bàyyi leen fi, bàyyi fi njaboot gi. Ami Diouf nag moom aw ma fayam moom. Wax dëgg si Yàlla, bam ñëwee fii ba tey daal ci Mbëbëral gii dara ñaawut. Wax dëgg si Yàlla, bëggul kenn, bëggul kenn, bëggul benn xale jooy. Bu duggee ci kër yi xamul ku ko mere, xamul lenn. Ami daal wax dëgg si Yàlla, li ma mën a wax lépp moom.
Waaw, leen dong laa xam ci moom, sama dëkk, suñu dëkkandoo bu baax la, waaye ñun daa xamuñu ci moom lu dul baax ak yaatu ak bëgg ak nit. Ñun loolu lañ xam ci moom. Bu dëgg Yàlla ñu ngi koy sant di ko gërëm, te nu ngoo sonn nag ci bisu jàmbur. Fii lu fi waaye xewle lu nekk rek da ciy sonn. Waaw, ñun daal loolu lañ xam ci moom, dëgg Yàlla, baax, yaatu, bëgg ay nit. Ñun loolu lañ xam ci moom. Ñu ngi koy sant nag di ko gërëm. Bisam bii tey jii Yàlla na ko def ay déwéni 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 déwén ci barke sëñ Fallou. Waaw, ndaxte méritoo na ko daal. Waaw, dëgg Yàlla méritoo na ko. Bisab tey bii méritoo na ko. Yàlla na ko def nag ay déwéni déwéni déwén ci barke sëñ Fallou. Ñun loolu lañ xam ci moom, baax, yaatu, bëgg ay nit. Waaw, nu ngoo sonn ci nit nag. Waaw, bis bi moom niñ ko gisee moom mooy macha Allah rek. Bu dëgg Yàlla neex na bis bi, macha Allah, Yàlla na jëm kanam.
Mu def ko ay ati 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 at, loolu lañ gis ci bis bi. Waaw, gis bis bi neex na trop, macha Allah. Dëgg Yàlla, loolu lañ gis ci bis bi, te loolu lañ xam ci moom tamit. Xam nga nit ki moom li nga xam ci moom rek ngay wax. Waaw, ñun nag baax ak yaatu ak bëgg ay nit, loolu lañ xam ci moom. Te nu ngoo sonn nag ci mbiri jàmbur tamit, ñun loolu lañ xam ci moom.
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe, ñu ngi leen nuyu baax, di leen ziar, di leen balaax bu wér te di leen balaax, di ñaan Yàlla suñu Borom boo ñu jégal. Di siyaare mbokk yi fi teew yëpp si bis bi nga xam ne mooy bisub sant Sëñ Fàllu, di si ndokkeel ñëpp, di si jaajëfal ñëpp, di ñaan Yàlla ñu fekk ko ay at yu bëree bëri. Di siyaare ki nga xam ne moo taxawal bis bi, di Soxna Ami, di nit ku baax, di nit ku bëgg Sëñ Fàllu. Bis bi ñu yàgg ko taxawal ay at, Yàlla dogal at mu ko taxawee rek ànd ko ak ñun. Kon ñu ngi koy sant bu baax a baax, di ko jox wàccuwaayam, di ko ñaanal Yàlla bis bi mu yàgg ko taxawee, yàgg ko ànd ak mbokki taalibe yëpp. Di siyaare waa rajo bi nga xam ne ñoo fi teew, nga xam ni gis nañ seen liggéey si suba ba léegi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Di nuyu waa mbokki fondation bi nga xam ne ñoo teew si bis bi, di Fondation Générale And Liggéey Soxna Jaara, si njiital jëwriñ Serigne Demba Ndiaye. Ñu teewal fi mbokki fondation bi yëpp, di jël si kaddu waa fondation bi nga xam ni ñoo fi teewal mbokki taalibe yëpp, di wax ni soxna yi moom am nañ mbégte si moom, ndaxte ñoo ànd liggéeyal Soxna Jaara bi nga xam ni depuis bañ commencé liggéey ba léegi ñoo ko ànd, waaye ànd mu rafet, mu nekk si jëwriñ, am si taxawaay ba am solo. Kon moom ñu ngi koy sant bu baax, di ko jaajëfal, di ñaan Yàlla suñu Borom gën koo taxaw, waaye di ko xamal ni mbokki fondation bi yëpp ñu ngi ànd di ko sant, di ko gërëm si taxaw bi nga xam ne taxaw na ko si liggéey bi, di ñaan Yàlla suñu Borom gën koo dooleel. Fondation bi nag, mën naa ni biñ ko taxawalee diir bi taxu kaa demee noonu, waaye pas-pas boo xam ne ni am nañ ko, ak yéene joo xam ne am nañ ko, ak ngëm-ngëm boo xam ne am nañ ko, Yàlla suñu Borom dogal na moo waral liggéey bi egsi fii. Te soxna yi bokk na si ñi suyee si liggéey boobu noonu. Kon duñ def lu di ko jaajëfal. Waaw, ndaxte wax dëgg Yàlla mënuñu koo fay daal. Waaw, kon moom bu wootee moom lépp loo xam ne jàpp nañ ko rek dañ koy bàyyi. Xëy na sax xat-xat yi moo tax, waaye li ñu waroon mooy soo ba léegi mbokki fondation bi yëpp xëy ñëw teew jàpp si liggéey bi. Waaye nag ku ne xam na ne xat-xati jamono moo ñu tënk, waaye ñu ngi koy sant bu baax a baax daal, di ko gërëm, di ñaan Yàlla ñu fekk ay at yu bëree bëri bëri bëri. Kon dañuy wàcc foofu suñu kàddu te xam ni temps bi dafa xaw a xat. Bu ko defee di jaajëfal ñëpp, di ñaan Yàlla ñu fekk ay at yu bëree bëri. Jërë ngeen.
Di leen ziare waat bu baax a baax, di ziare Abdou Aziz comme ni ma ko waxee woon léegi, sama borom kër, ndax nee naa la su ma duggee ba nekk si lii, lépp moom moo tax. Daf ma dëkkoo, dëkkal ma, yiir ma, safoo ma, faale ma, macha Allah, bañu bëggul dara loo xam ne lu ma metti la. Lu ma dugg suba ba sa ngoon, nee naa la Aziz moo tax ma dugg sa. Waa bis bi boo ma ko taxawalee léegi moom, nee naa la bii mooy ñetti yoon ma taxawal ko, 3 at. Wax dëgg si Yàlla, bi ma si duggee ba léegi mosuma see gis benn anière, ndax Sëñ Fallou moom dafa nekk sama xol. Nee naa la lépp lu ma duggal lu ne Sëñ Fallou moo tax ma dugg si. Wax dëgg si Yàlla, nee naa la Sëñ Fallou day kenn si man. Sëñ Fallou, nee naa la ni mu def si man, su ma ko doon toog di ko wax sax du jeex. Ci ginnaaw loolu tamit may sant Sëñ Abdou Karim bu baax a baax, di sant ñi nga xam ne ñoom laa bokkal fii di Touba Mbabareen. Nee naa la waa Touba Mbabareen ñoom ñëpp dama leen di sant bu baax a baax a baax a baax, rawatina ñi nga xam ne ñoom laa bokkal koñ bii. Mu commencé si Ngone Fall ba si ñoom Maam Jaara Fall, Fajjaañ naka Saalika ak ñoom Alima, ñoom ñëpp sama umpaañ, ñoom jee waa Mboyeen, ñoom Ndew Sarr, ñoom Mbay Gay ak ñoom ñëpp, Pape Thioune, ñoom ñëpp bàyyiwuma kenn kenn. Wax dëgg si Yàlla, ñoom Tonto Diagne, ñoom Ami Seen, ñoom ñëpp su ma limee daal damay juum. Waa bis bi man rek maa ko taxawal. Wax dëgg si Yàlla, bis bi moom sama bis la, man maa ko taxawal. Non, non, du ma ko tudde kenn, man maa sopp Sëñ Fallou di ko def at mu jot. Xanaa di ziare waat ñëpp rek, di ziare waa Baol Média, seen taxawaay rafet na, macha Allah, sa kaw sa kanam. Di ziare sëñ Modou Diop Thiat bu baax a baax, soxna Warxa secrétaire, yow Ibrahima, yow tamit ñu ngi lay ziare bu baax, ñoom sëñ Fallou borom publicité bu am solo bi. Nee naa la bu fi nit ñëpp teewee ak cause de sëñ Fallou.
Di ko siyaare bu baax a baax, ñoom Kamori, ñoom ñëpp daal maa leen di siyaare bu baax. Bàyyi ma waa réseau ba tamit, waa fee fi may liggéeyee, nu mu tudd sax, comment dire que, waaw, buntu Sénégal, waaw, foofu laa nekkoon di fa liggéeyee. Waaw, ba ma jóge foofu, sama borom kër nekk fa, ma nekk Baol Média. Maa ngi siyaare ñëpp, bàyyi mu jeng, ñoom ñëpp, ñoom Mbacke Jeng, bàyyi ma kenn daal, ñoom Mbaye Gueye, ñoom ñëpp, Ahmed Konté, ñoom ñëpp daal, sëñ Saliou ak waa sunu waa daayira soppe Soxna Jaara yi, ñoom tamit maa leen di siyaare bu baax. Kilifa yi tamit duñ def lu di leen tàllal loxo, yow sëñ Ibrahima, bu baax, ndax nee naa la ñàkk courant daf si feeñ ba lépp loo xam ne yëkkati nañ ko mu jëm si këru diine rek, courant moo ñu si xaw a ànd kafaloo bu baree baree bare, ndax nee naa la xalam demoon na mbay neex, waaye tamit dañ koy sant sëñ Fall bu baax, te xam na rek xaj na foofu noonu la ko defee woon. Di siyaar tamit Xaadim Caam mi nga xam ne ak kuréelam, ñoom ñoo ko nar na fanaane guddi gi ba asamaan set. Mais wàllum courant bi daal moom, luñ ci waaye mën a dimbalee rek ñu jël, ñun waa Touba Mbabareen, bu baax a baax.
Yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol, ngeen ci am bépp actualité. Ànd leen ak seen portail Baol Média, di premier portail d'information générale fii ci région bu Diourbel. Baol Média, xibaar yu wér te wóor te leer.